Asalaamaaleykum Thierno Ibrahima Ka, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm ci dalal bi ñu dalal fii ci sa kër. Ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokku internetu inforewmi.com.
Bismillah, sëñ Cheikh. Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillah, maa ngi ndokkeel, dégg nga, àdduna bi yëpp, di ziare, dégg nga, mbooleem umma islamique bi fépp fu ñu munti nekk rek ci réew mi, bitim réew mi, ñu ngi leen di ziare, di leen ndokkeel bu baax a baax, di ziare ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa aada itam, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla dafa leen tawféex, di ñaanal ñi nga xam ne itam ñoom ñoo ne si lal hôpitaux yi, yal na Yàlla, dégg nga, dimbali leen, yal na Yàlla dafa leen, dégg nga, tawféex xaasatun xaas ba ñu mën a delluwaat seen njaboot. Di ñaanal ñi nga xam ne tamit ñoom la caabi féetee ginnaaw, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, rawatina ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy Khalifa Sall ak ñi nga xam ne mooy ñoom Taïb Socé. Di leen di ñaanal Yàlla bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla def si ñoom, dégg nga, Yàlla dimbali leen nam dimbale woon Yunus sa jën wa, nam dimbale woon, dégg nga, yonent Yàlla Yusufa sa teen wa, incha Allah. Di ñaanal, dégg nga, réew mi ak bitim réew yëpp, ak mbooleem ñi nga xamante ne maa ngi jëflante ak ñoom fépp fu ñu munti nekk si réew mi, bitim réew. Di ñaanal ñi nga xamante ne itam ñoom ñooy président ak képp ki nga xam ne jokkoo nga ak moom rek ngir liggéey Sénégal rek, ñu lay ñaanal bu baax a baax, Yàlla defal la tawfeex, taysiir. Bismillah, sëñ Cheikh.
Macha Allah, Thierno Ibrahima Ka, ci nuyoo bu am solo boobu. Fan yi dañoo seqoon ak yow benn jataay, ñu doon wax ci wàllum seet ak wàllum listixaar ak yu mel noonu. Ndax kenn mënut a wax ñaan te waxoo lu jëm ci wàllum listixaar. Kenn mënut a wax ñaan te waxoo seet. Tey boo demoon hôpital sax, médecin bi balaa def dara da lay consulter, xam ban feebar moo la dal, da nga war a def analyse wala da nga war a def rajo. Léegi sëriñ si dëgg-dëgg ñi man wàllum listixaar yombul si jamono ji. Nit ñi day dem ba sax dutuñu sawar ci seetlooti. Ma bëggoon nga dikkal ma ci ban façon seet la Cheikh Thierno Ibrahima di seet.
Ah, macha Allah, sëñ Cheikh, ñun dañoo yor ñaari façon seet. Waaw, ñaari façon seet lañ yor. Am yoon bi ñu naan seet bi ñu naan jooni jooni, bi nga xamante ne ni musallas tura bi la, mooy maanaam musallas tura bi suuf géej la ñuy jël daal di koy rëdd. Ndaxte doomu aadama si suuf la jógee. Boo ñëwee, Yàlla kattanal nañu si, dimbali nañu si ba incha Allah képp ku ñu jëflante yow sa xol dana sedd. Beneen bi ñu yor moom mooy, dégg nga, istixaar. Dégg nga, mooy istixaar bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko doon def. Tamit nee na maa xaaba man istixaara wala nadima man istachaara. Maa xaaba, doo perte mukk, man istixaara, yow mi nga xamante ne yaay def istixaar, wala nadima man istachaara itam, dégg nga, kii ñëw di def istixaar tamit di diislu ak yow tamit du perte. Maanaam ma ñëw si seetu bi nga naan jooni jooni, dafa am lu ñuy naan jaw dalatul laxyaan, am lu ñuy naan, dégg nga, inkiis, am lu ñuy naan raayatul farax. Dégg nga, lu ñuy naan raayatul farax nag, raayatu mooy drapeau ci arab. Al farax mooy li nga xam ne mooy drapeau mbégte.
Mbégte, waaw.
Waaw, comme tey drapeau mbégte yi, loolu si kër chef de quartier rek ngay dem fekk ko fa. Drapeau yi dañuy flotté, ñi ñu am doole ñi. Loolu sa biddiw bu daanoo foofu, incha Allah yow sa lépp dana baax. Am na lu ñu naan ankiis, loolu nag bu ñëwee ci yow, xam nga ne loolu yow problème bu rëy mu ci yow. Te incha Allah rabbi sant nañ Yàlla bu baax. Ku ñu jëflanteel rek, dégg nga, seetal nañ la si, wax nañ si li nga xamante ne nii moom moo ne ci yow ba nga kontaan si, incha Allah.
Bu dee seet jooni jooni bi, nit ñi seetlu seet jooni jooni bi leen gën a taamu. Ñaare koo ne ko ma fanaanoo la ba suba sax, da ngay gis mu xaw a taay, mais bu dee jooni jooni la, lay woo léegi nga wax ko résultat léegi. Ci loolu lañ gën a sawar. Mais ban secret moo nekk ci seetu jooni jooni boobu?
Seetu jooni jooni bi rek mooy li ma la wax rek, xam nga nit ki moom da ngaa war a, dégg nga, jàng bu baax a baax a baax, ndax gëstu dafa baax. Ñun lii ñu ngi ko, dégg nga, gëstu seetu jooni jooni pour nga mun ko yombut. Pour nga mun ko yomb, foog nga doon gëstukat dëgg, nga xam lépp lépp dëgg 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 lan mooy seetu jooni jooni. Mooy li ma la wax rek. Dafa am ay biddiw yu ne si seetu jooni jooni, am na yoo xam ne 19 biddiw la. 16 biddiw moo ne ci yooyu noonu, lépp loo xamante ni moom mooy seetu jooni jooni. Moo tax seetu jooni jooni ñi ko xam rek ñoo koy nangu, waaye ñi ko xamul rek ñoo koy weddi. Waaye seetu jooni jooni lu wér la loo xamante ne nii def daanaka ñi ëpp seetu jooni jooni laay seet. Am na ñoo xam ne dañ may woon na ma seet laa bëgg nga seetal ma ko, mënoo ko li si xaaral ndax taxaw na mbiram, taxaw na, bëgg na xam ne ci moom. Kon il faut nga defal ko seetu jooni jooni, incha Allah ala kulli.
Maanaam seetu jooni jooni bi tey bu la woowee nga yor téléphone, dafa am kurus booy téye wala da ngay ci suuf wala ci la foo koy jaarale ba mën koo gis?
Comme ni ma la waxee rek, seetu jooni jooni musalas trois bi lañ yor, maanaam suuf géej ngay jël, ndax doomu aadama suuf la jógee ko.
Waaw.
Suuf la ñuy jël teg ko, am lu ñu ciy def, incha Allah Yàlla daf ñuy won lépp lu nekk ci moom. Lépp lu nekk ci moom rek Yàlla, dégg nga, subhaanahu wa taala moom moo ñu koy xamal ba ñu wax ko loo xamante ne nii du deñ, lu wér lay doon, wala mu naan waxoon nañ ma ko waaye nangam nga nangam ak nii.
Incha allahu taala, képp ku ñu si jëflanteel sa xol dana sedd ala kulli haal.
Nit ñi am na ñoo xam ne si dañu bëgg a xam seen sarax. Parce que sëriñ si damay faral di dégg ci ñoom communication ñu ne nit ki tey bu xamoon saraxam di ko sarxe, jërul sax mu toog ci sëriñ di ñaan looti. Heure bu génnee sarax ba rek balam day tàkk. Wala bu nee ci jafe-jafe, bu génnee sarax ba jafe-jafe jeex. Tey nit ki bu bëggee xam saraxam, ci wan yoon lay jaar?
Waaw, nit ki bu bëggee xam saraxam dëgg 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 dëgg, dégg nga, mun na jaar si ñaari seet yi. Muy seetu jooni jooni bi ak listixaar bi. Ñaar yëpp man Thierno Ibrahima Ka, fépp fu ma jaar ak yow si ñaari seet yëpp dinaa la wax ne lii mooy sa sarax. Léegi nag sarax boobu nag yaay xool. Bu la neexee nga génneel ko sa bopp, bu la neexee nga jox ma ko, man amul benn muskila. Man ne ma fi di génnee ay sarax yu kenn xamul. Man dama lay wax lii mooy sa sarax, ñu jëflante nga génnee sarax yi, incha allahu taala yow yaay xool noo koy defee. Boo ma wóoloo nag nga bëgg ma defal la ko, nga jox ma ma defal la ko, ala kulli haal amul benn muskila.
Bu fekkee ñi nekk comme ay bitim réew ak yooyu, ñooñu des fois pour ñu yenn sarax yi, pour ñu génne ko day xaw a compliqué ci ñoom. Parce que foofu pour ñu gis kuñ ko sarax, bu dee ay ndabi laax la duñ ko mën a saraxe. Tey bu doon aw yàpp la nda booy toj di ko saraxe, pour ñu gis ko problème lay doon. Ñooñu seen sarax fii rek lañ ko mën a defee.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñi nekk, ñi nga xamante ne ñu ngi may dégg, maa ngi jëflante ak ñoom si wàllu seet ak di leen génne ay sarax yu nekk. Man lu ma si kii sama téléphone laa yor. Téléphone laa yor, su ma paree dama koy photo envoyé. Loolu lan moo gën a leer loolu? Loolu dara gën koo leer, su ma paree envoyé la sa sarax.
Maanaam sarax ni nga ko defee da nga koy photo envoyé.
Ni ma ko defee noonu laa koy photo envoyé la ko. Ma bu dee ab nag laa rey wala ab nangam may saraxe wala ab laax, dama koy photo wala liñ ci xale yi doon xewloo yëpp ma envoyé la ko. Loolu dara gën koo leer ala kulli haal.
Macha Allah.
Te képp ku ma jëflante yow rek sa xol sedd na, ndaw laa, waaye tamit dégg nga, fa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis, sant Yàlla bu baax a baax.
At yi néew na ba pare.
Waaw.
Lan mooy secret bi?
Waaw, macha Allah, xam nga rek mooy li ma la wax rek sëñ Cheikh, xam nga at yi néew na waaye dégg nga xam-xam moom. Dégg nga Yàlla moo ne ñaan leen ma may leen, ud'uuni astajib lakum. Dégg nga, te tamit bu ngeen ma ñaanee may leen si sonn, xam-xam pour nga xam ko foog nga sonn si. Dégg nga, gëstu listixaar yomb na, gëstu baatin yomb na, gëstu maanaam wàllu lasaraar gëstu ko yomb na, waaye xam waaye nga am ku la teg ci yoon kooku mooy jafe. Lasaraar mu ngi ko gëstu ba xam ko, waaye am ku la teg ci yoon mooy jafe, ndax lasaraar dafa bëri conséquence. Dafa bëri conséquence, doomu aadama yi ñu ngi telli telli rek, waaye lasaraar dafa bëri conséquence. Da nga ciy nekk yoo xamante ne nii mun nga lor borom bi. Ala kulli haal.
Macha Allah. Loolu mu mel ne am na solo, benn bunt la bu ñu doon tijji ci wàllum seet rek. Waxtu bi moo ñu ko dul may sax, mais kon dañ ciy gën a yaatal.
Macha Allah.
Beneen bi mooy lu jëm ci wàllum nopp. Nopp moom, daanaka bari na ñuy wax ni mën nañ ko te fekk dañ ci xaw a échec. Parce que nit ñi yitteel na leen.
Waaw, sëñ Cheikh, man moom lii may liggéey nii, wax dëgg fa Yàlla taala boole ma si caaxaan, ndax man tout tànk la, maanaam ñii sax dañ may woo sax di ma woo rek di rafetlu xam-xam bi rek. Wallaahi billaahi lazi, dañ may woo rek di rafetlu xam-xam bi, yëkkati seen alal mayam. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Man wàllu noob moom incha Allah benn jat laa si yor, jat boobu noonu, boobu rek laa yor, jat bi rek laa yor, te jat boobu julli si Yonent bi la. Te julli si Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam mooy lépp. Moo tax Serigne Touba wax na ko sa Mawaahibu Naafi'. Moo tax mu ne salaatu sitta bi madhi sitta. Man Serigne Touba damay julli si Yonent bi juróom benn weer. Ma tagg Yonent bi juróom benn weer ak at mi jeex tàkk. Kon jat boo gis am na julli si Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, te julli si Yonent bi mooy lépp. Dégg nga, am na jat boo xam ne saalal Muhammad, waalaal Muhammad, takkusaan, makkusaan, naabaan, ñaabaan, jàpp tëdd jinne fa laa yem nag. Am na loo xamante ne nii.
Bala koo gaa yi pirate.
Waaw, balaa gaa yi di ko pirate.
Ku xam pël xam ko ci wàllum sunguf ak reen, jat yooyu nga wax. Maam seen baaxu maam la woon, seen secret la woon. Ndax ba léegi loolu mi ngi fi?
Waaw, macha allahu taala, ba léegi mu fi. Ñun suñu baaxu maam rek, lu mooy alquran, lu wees alquran, ñun si sunguf la ñuy yëngu. Ndax ñun ay pël lañ, ku ñu xam-xam ne ay pël lañ, cosaanoo, dégg nga, Saalum. Ku xam pël rek xam ko si ay sunguf. Ku xam pël rek xam ko si ay sunguf. Ñun moom sunguf, ndax sunguf dafa gën a gaaw a jàpp si ni ko alquran, ndax alquran am na ñoo xam ne dañoo tilim. Am na ñoo xam ne bu ñu tilimee rek, dégg nga, pour alquran téye leen problème la.
Kon léeg-léeg am na nit ñoo xam ne si doo leen laalal, doo leen bindal alxuraan jox leen ñu sangoo, sunguf ngay jël jox leen.
Waaw, am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee ba ma xool leen, xool seen mbir, Yàlla daf may dimbale ba ma xam ne kii warul laal alxuraan. Yàlla daf may dimbale ba ma xam ne kii warta laal alxuraan, kii sunguf la laa war a jaar ak moom. Te loolu yëpp ay méthodes yoo xamante ne nii, dégg nga, sëriñ bi da kaa war a xam. Sëriñ dafa jafe pour nga mun a jëflante ak doomu aadama yi, foog nga am xam-xam. Foog nga am xam-xamu baatin dëgg mooy lasaraar gi nii. Lasaraar gi ñu bëri ñu koy fay waaye du caaxaan. Lasaraar dafa laaj gëstu, xam lasaraar bu baax a baax a baax, ala kulli haal.
Léegi bu fekkee nopp bi, ci ñaata fan lay diire pour mu jàpp?
Bu fekkee
moo xam góor ak jigéen la wala góor ak góor.
Waaw, bu dee góor ak góor wala góor ak jigéen, loolu si 3 fan lay durer.
3 jours.
3 jours lay durer. Waaw, man sama nopp du taxawal. 3 jours lay durer nga dem li nga bëggoon nga gis ko. Jëflante naa si ay doomu aadama yu bëri yoo xam ne ay kilifa yi itam ñu ngi may dégg, am na ñoo xam ne dañuy bëgg a nekk si entreprise boo xam ne dañ fa bëgg am baat.
Waaw.
Nekk fa si société yoo xam ne dañ fay bëgg a nekk dara.
Loo xamante ni wàllu lépp lu xaaja daal, loo xamante ni dana mun a dimbale doomu aadama ba mu mun cee gis boppam rek. Ba rawatina ñi nekk ci bitim réew sax, am na ci xam ne pour dañuy bëgg a téye tubaab. Ñoom dañuy bëgg a nopp téye ko ndax mën a am ci moom dara, ndax tubaab yi léegi maanaam ñoom ay nasaraan lañ.
jàpp tubaab Waaw.
Nasaraan yi dañoo xaw a doy waar léegi, dañoo
Mais est-ce que loolu yomb na, jàpp tubaab?
Jàpp tubaab moo gën a yomb.
Lu tax nga ne moo gën a yomb?
Jàpp tubaab moo gën a yomb, suñu Seex, parce que jàpp Non, non, wallaahi lazim, jàpp tubaab moo gën a yomb.
Pourtant am na sëriñ soo moo gën a jafe ci ñoom.
Jàpp nit ku weex, jàpp nit ku weex, maanaam ab kàccoor, maanaam nasaraan, téye leen moo gën a yomb. Waaye nag il faut nga xam fooy jaar.
Des fois da nga doon gis sëriñ yi di soxla ay karawi tubaab, xeet yooyu, ndax secret yooyu lañ koy doyee?
Waaw, peut-être mu ngi am xam-xam yi dañoo wutee. Kii mun na koo jàppee noonu, kii mun na koo jàppee ne, waaye man moom fi may jaar ak gars yi xam nañ ma, ñu ngi may dégg. Fi may jaar gars yi moom, man code boobu man rek maa ko yor.
Kon tey ku ci am patron tubaab ngeen doon jëflante ba mu yàgg mu dàq la, wala mu xaw lay di la indil ay problème wala yooyu, wala nga bëgg mu yokkal la sa salaire comme ñi nekk bitim réew. Kon ñooñu mën nga ci dara?
Incha Allahu taala, bu ñëwee ñooñu, bu ñëwee incha Allah si 7 fan, si 7 fan seen xaajo faju. Maa ngi si média, dégg nga, jaralu ma wax leen, xale bu ndaw laa di jaamukat Yàlla. Sant Yàlla ba Yàlla mënoon maa xiir si leneen, waaye si lii la ma xiir, si jaam Yàlla, di dimbale doomu aadama ala kulli xaal.
Beneen bi mooy lu jëm ci wàllum ubbeeku. Ubbeeku moom fi ñu toll nii ñëpp ko soxla. Muy ñëpp rek, borom ñi, borom kër yeeg xale yu ndaw yi, ñëpp a soxla ubbeeku, parce que ubbeeku ci la lépp aju. Parce que fi ni dëkk bi dëgër na, nit ñi amuñu xaalis te bëgg nañ xaalis. Yan secret moo gaaw ci ubbi nit?
Waaw, sëñ Cheikh, xam nga pour ubbeeku, xam nga pour nit ñi bëgg la foog nga am bayre. Nit ñi bu ñu la bëggee, nit ñi pour nit ñi bëgg la di leen jox sa alal foog nga am bayre. Waaye man nag dama am ñaari façon bayre yi nga xam ne ñoom laay, dégg nga, jëflante ak doomu aadama yi. Ndax dafa am bayre boo xamante ne nii si surtout Youssouf laa ko jëlee. Dégg nga, moo tax surtout Youssouf, xam nga Youssouf ku tedd la woon, Youssouf ku taaru la woon. Parce que dégg nga, Yàlla mu ngi koy tagge mu naan falammaa ra'aynahu. Dégg nga, parce que boo doon seetaan film boobu noonu Égypte, Zalixa dafa def inter dafa woo Youssouf, da ko invité. Youssouf, soxna yi naan ko Zalixa, da ngaa ñàkk fayda, dégg nga, xale bu ndaw bi ngay topp di ko kii, dégg nga, moo tax Yàlla ne falammaa ra'aynahu, bañ ko gisee, akbarnahu, dañ kaa màggal, wa qata'na, soxna yooyu ñu dagg seen loxo, ay wa qata'na, ñu dagg aydiyahunna, seen loxo. Dégg nga, waxul na ñu wax xaasa lillaahi, kawteef Yàlla. Maa haza basaran, ñu ne kii de moom du nit, in haza illa malakun karim. Kii de daanaka ab malaaka bu gën a tedd si malaaka rek moom la ñu wàccee, ndaxte xale bu mu ndaw noonu nga koy gis di bég di dagg sa loxo ba doo yëg métit bi, xam nga ne kooku taaru na. Loolu laay jël am lu ma ko boole, incha Allah képp ku ma ko sangat, incha Allahu taala rabbi, sa xol dana sedd. Te niñ toppee woon kooku di ko mbabb di ko ndiir, yow nu ko raw lañ lay toppee. Ndaxte suratu boobu noonu, dégg nga, aaya boobu noonu kenn du ci liggéey nit muy, kenn du ci liggéey nit muy deñ. Waaw, aaya boobu kenn du ci liggéey nit muy deñ. Beneen bi nag, dégg nga, sunguf bu ñu naan fuuf la.
Fuuf.
Fuuf. Fuuf moo jàpp laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Waaw.
Fuuf, faa bi 80 la, waaw bi 6, faa bi 80, 80 plus 80 ak 6 da lay jox 166, moo jàpp laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dégg nga.
Fuuf boobu maanaam bayre la wala day ubbee?
Waaw, fuuf bayre la ak kaaraange, parce que nit ki, parce que sëriñ yi ba dañ lay jox bayre pare bàyyi la ci biir, kenn du la jox kaaraange. Bayre dafa war a ànd ak kaaraange. Léegi nag loolu dama koy boole, dégg nga, garabu sump, garabu sump bu sax si garabu si néegu xorondom. Nga xorondom yi ni ñuy génnee noonu, di ñu génnee du dem, noonu la leen ñii di toppee ala kulli haal. Te ba da ngay am kaaraange nekk sa jàmm. Waaw, da ngay am kaaraange.
Léegi dafa am xeetu bayre yoo xam da ngay siiw ba pare doo am dara. Maanaam di siiw te doo yor dara, maanaam naan bayre kaña la xawma. Foo génn ñu ne xaw man siiw gi sax contraire day dem ba di la indil problème. Léegi ndax am na fi bayre boo xam ne si day ànd ak ubbikaay wërsëg?
Waaw, bayre boo xamante ne day ànd ubbikaay moo nekk boobu ma lay wax, mooy fuuf rek. Waaw, moo nekk garab, mooy fuuf boobu, te fuuf, garab fuuf boobu noonu, dégg nga, boobu jaan ñemewu ko. Fuuf jaan ñemewu ko. Fuuf boo ko jëlee am na loo ko boole wis ko si kër, jaan du fa dugg. Te li Yàlla bind lépp, doomu aadama moo si gën a tedd, moo si gën a fit, te doomu aadama ñeewul jaan. Doomu aadama ñeewul jaan. Te jaan boobu noonu, garabu fuuf boobu bu ñu la ko liggéeyee, da ngay am bayre pare, da ngay aaru. Nit ñi dañ lay dégg, da ngay am bayre, da ngay siiw, te ba pare da ngay am alal. Ndax ñii buñ la gisee rek bëgg la, ñii buñ la gisee bëgg la, buñ la bëggee jox la seen alal. Ku la bëgg jox la alal, ala kulli haal.
Léegi bu fekkee sunu mbokk yi soxna yi nga xam ne si seen sëy yi day gaaw a tas, lu baree bari divorce yi di am, ak des fois ñuy am ay jafe-jafe ak seen borom kër yi, ndax yooyu mën nga ci dara ci wàllum nopp côté boobu?
Incha Allah tamit kooku tamit ci wàllu, dégg nga, nopp tamit am na ci ay kii, ndaxte am na sëy yoo xamante ne nii dañuy yàqu. Ndax nit ñi dañuy gis sëy yi di neex rek, dégg nga, gars yi dem di yàq wala di kii. Incha Allahu taala li ma si liggéey lu nit, lu ma si liggéey kenn xamul lu mu toll. Waaw, lu ma si liggéey si ay wàllu sëy yu yàqu ak ñi nga xam ne dañ leen di yàq ak ñoom ñëpp, Incha allah jëflante naa ñoom, te ku ma si jëflanteel sa xol dana sedd. Ku ma si jëflanteel sa xol dana sedd.
Am na yoo xam ne si léeg-léeg gore yi ñooy dox ci diggante bi, dem ci sëriñ yàq, wala njëkke yi dem ci sëriñ xeex liggéey pour sëy bi tas.
Waaw, loolu am na, loolu bëri na fi. Am na ñoo xam ne rek maanaam baaxuñ, am na ñoo xam ne dañuy tout le temps rek ñoom si yàq moo la neex, dégg nga, si def lu bon loo xamante ne nii, dégg nga, loolu kii. Waaye incha allahu taala loolu yëpp ay kol rek, ay jaaruwaay rek. Moo tax ma ne da ngaa war a gëstu. Boo dee booy dugg si, dégg nga, dugg si lasaraar ba nga ne yow da ngaa ñëw pour daa ñaanal doomu aadama, ngay gëstu. Parce que xam-xam bi dafa war a leer, xam-xam bi dafa war a set sell, boo ko joxee nit ki mu mun ko jëriñ.
Cheikh Ibrahima, ndax da ngay ñaan ci këyit?
Waaw, alhamdulilah, këyit dama ciy ñaan lool.
Moodu moodu yi nekk bitim réew.
Moodu mooy May dégg te maa ngi leen ziar.
Ak ñi amul liggéey ak xeet yooyu.
Ñi amul liggéey ñëpp dama leen di ñaanal si wàllu këyit. Dégg nga, dama leen ñaanal si wàllu këyit, te këyit tamit pour ñu ñaan la si, dégg nga, am na fu may jaar, mooy surtout Yusuf tamit, surtout Yusuf rek.
Ci ngay jaar.
Ndax Yusuf si laay jaar, waqaalal maliku.
Surtout Yusuf daa mel sab secret la.
Waaw, secret, parce que secret ñëpp la. Sama waaye sama man surtout Yusuf man dama maa baaxoo. Lu ma si ñaan Yàlla koy nangu. Parce que Yusuf taaru na taaru ko, moo tax mu ne waqaala al maliku, waqaala wax ne al maliku buuru Égypte bi. Dafa ne waqaala mu wax al maliku buuru Égypte bi, iituuni indi leen ma Yusuf bii ci man. Dégg nga, astaxlisu ma féetewoo ko li nafsi ñeel sama bopp. Dégg nga, falammaa kallamahu nag ba buur bi waxee ak Yusuf, wala ba Yusuf waxee ak buur bi, dégg nga, fa qaala mu ne ko yow Yusuf, innaka yow de la day naa fii fa ñun fii nii. Dégg nga, mag yi ñun ku dëgër place nga, te ku dëgër kàddu nga amee te kuñ wóolu nga. Moo tax incha allah képp ku may jëflanteel si wàllu këyit, incha allahu taala, da wala nga bëgg, wala nga nekk si entreprise boo xam ne da nga faa bëgg ñu jël la, wala ngay déposer visa, wala ay na passeport yooyu noonu, incha allah su ma la defalee sangat ba pare, damay téye sama Mafatihul Bichri bu Serigne Touba.
Bichri.
Bichri, Mafatihul Bichri amul lu mu mën si wàllu këyit. Du ma la jox sang bi rek bàyyi la, damay téye Mafatihul Bichri di la ko ñaan la Yàlla ba keroog ngay.
Kon Bichri secret la boo xam ne si day maye këyit.
Waaw, secret boo xam ne ñu ñoo ko lijjanti si këyit. Xam Sëriñ Tuubaa moom léppam dafa mat.
Maanaam ay lim nga koy jàng wala?
Waaw, ay secret la daal si Cheikh.
Kooku de duruskat yi moom suñu mbokki moodu moodu yi nga xam ne durus xasida rek lañuy liggéey.
Durus xasida si, xam nga nag mu nga durus xasida waaye doo xam xasida. Mu nga Secret bi dëgg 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 foog nga gëstu.
Sirru secret bi.
Moo tax ma ne la, dégg nga, ni kuy def
xasida yi dafa am ay secret yu nekk bi, du caagi ne jàng ko rek.
Bu ñu demee ba si biir naa la wax ay secret, yow naa la baax ay secret da nga koy durus.
Mais foo xamee loolu yow?
Waaw, lu sant Yàlla rek. Fay xamee loolu moom doon Waaw, doon tout tànk bëgg xam-xam lool nag, dem fu nekk, murid fu nekk damay dugg di laajte.
secret xasida yooyu daal.
Dégg nga, sawar daal am pastéef comme ni nga koy waxee. Di laajte si xam-xam yi daal di durus, ñi may dégg xam nañu bu baax li may wax, man fi ma nekk xam nañu bu baax a baax, man damay, dégg nga, man damay durus ay xasida. Damay durus ay xasida, balaa ngaa dem naa la baaxee benn xasida boo xam ne boo ko durusee dootoo ñàkkati mukk ba ngay dee.
Macha Allah.
Ah. Bismillah, bii moom ñi xam nañ ko, bii mooy Ikfini, Ikfini Akdaar yi, bii Serigne Touba moo ko bind. Bismi ilaahi ikfini akdaari yallaahu, saqil baqaa bihi lii fiika yallaahu, yaa man lahul amru yaa man laa sharika lahu, wa cheikh wa malik wa atlix fiika yallaahu. Bii akdaar yi, ak akdaar yi moo dem luy nëx-nëx. Luy nëx na doomu aadama, nëx-nëx nag, feebar nga, feebar mu ngi ci, tëju kaso mu ngi ci, ñàkk mu ngi ci, feebar yoo xamante ne am na ñi nga xam ne dañuy feebar am problème ngóora. Dégg nga, man ci 30 minutes laa koy réglé. Am na ñi nga xamante ne dañuy am problème hémorroïde. Am na ñi nga xamante ne nii bu ñuy wax seen gémmiñ yi day kii, day génne odeur. Am na ñoo xamante ne tamit, dégg nga, seen biir yi day métti di wiñaaru. Loolu yëpp yonent bi wax na ko, al maa'idatu baytu daay. Feebar yooyu yëpp si biir la nekk, waaye incha allah foog nga rey loolu, xam noo koy fajee incha allah. Te maa ngi lancé message, am na benn bant goo xamante ne nii ku ma ko takkal, jigéen bu ma ko takkal incha allahu taala, boobu doo jël ëmb mukk. Ëmb moom doo ko jël mukk, xanaa nga tekki ko teg ko fee.
Comme ñi def ay planning ak yooyu.
Voilà, kenn jaratul, maa ngi lancé appel, jaratul kenn di def planning, na ñëw seet si Thierno Ibrahima Ka. Ku fi ñëw bant la, planning baaxul, daf lay indil feebar. Ku fi ñëw incha allahu taala, taalaahu rabbi, bant la ma koy fasal sa ndigg li nga takk ko, maa koy lijjanti jat ko. Fekk yaa ngi ko takk, doo jël ëmb ba keroog ngay bëgg a jël ëmb nga tekki.
Am na solo. Beneen bi mooy Cheikh Thierno Ibrahima. Xam naa fi may tëjee, waxtu bi dab nañu. Mooy accident yi.
Waaw.
Bari na.
Xam nga sëñ Cheikh, dafa am lu ñuy naan, dégg nga, xam nga accident yëpp dafa am lu ñuy naan, dégg nga, dafa am jinne. Dafa am jinne, waaye jinne dafa am ñetti façon. Dafa am seytaan, mooy seyaatiin yi. Seytaan yi nag ñooñu, dégg nga, seytaan dafa am lu ñuy naan iblis. Iblis ak jabar ak doom. Iblis am na jabar ak doom. Waaye kenn du la wax tur bi.
Kenn du la wax turu.
Kenn du la wax tur bi.
Turu, turu.
Turu jabar ji ak turu doom ji. Dama nga lijjanti, ku la ko wax na ñëw indil ma ko fii.
Nu mu tudd?
Loolu lu koy wax si média.
Doo ko wax.
Dégg nga, loolu dafa am, loolu mooy dox sa digganteeg sa borom. Loolu mooy yàq kër yi, loolu mooy jaxase kër yi. Dégg nga, di féewale doomu aadama yi. Am na lu ñuy naan tamit Jinni ñi dem Màkka xam nañ ko, boo demee sa masjidul jinni, dégg nga, yent bi daf fi jinne yi doon raconté yent bi salaay salaam, yent bi mu leen di wax naan, dégg nga, hal antum muslimuna? Mooy leen wa inna minal muslimuna wa minal xaasiruna. Am na si ñoo xamante ne nii ay kàccoor lañu, waaye am na si ñoo xamante ne ay tamit ay julli lañ. Dégg nga, am na ñuy naan ifrit. Cheikh Tidiane, sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax na si ifrit yi dugg si woon, waxoon na nañ sangat réew mi, gaa yi bañ. Léegi ñuy gis jinne yi ñoom ñooy këpp oto yi, jinne yi la, jinne yi ñoom ñooy def sog yi, ñoom ñooy daane kër yi ci ay xale. Dégg nga, jinne yi ñoom ñooy lakk dëkk bi. Fii Dakar ñaata nga dégg ñuy lakk, ñaata ñu ngi ñaa ngi fi dee. Di lépp nag Yàlla moo koy sabab, waaye il faut nga am foo jaar, ndax addu'a salaatu mu'min. Dégg nga, jullit moom.
Pexe mi lan lay doon léegi?
Ñaan moo léegi nag si wàllu Solution bi moom ci wàllu taxi yi, ci wàllu ñi nga xam ne ñoo yor wàllu waruwaay bi, am na benn secret bi ñuy naan bii burda la.
solution bi.
Burdu bi naar bu mag, kilifa gu mag kuy naan Bouchiri. Bouchiri moo ko bind, dafa def tawasul si yonent bi. Dafa feebaroon lool, am feebar yu naan faaluj, arab muy naan, ci olof mu ngi koy naan, dégg nga, ŋàppati. Feebar boobu la amoon, mu triste lool, mu bind bii nii def tawasul si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu ko gisee keroog la wér. Bii ku koy jàng sax incha allah léegi nga gisee yonent bi. Moo tax mu ne humul jibaalu fasal anhum musaadimahum maa zaraa minhum fi kulli mustadami. Dégg nga, fii mu ne saxaaba yi ay doj lañ. Mu ne saxaaba yi ay doj lañ, laajal keroog ña daloon ci ñoom ca xare Badar ak Uhud. Moo tax bii ku ma ko ñi xam téere bi laa wax de, ñi ko xam incha allah képp ku ma jëflante ak moom ba nga takk ko sa baaroota, doo def soog mukk si kaw suuf.
Doo def accident.
Mukk, doo def soog mukk. Bii moom burdo bii, burdo ñëpp xam nañ ko, burdo yi nga xam te ne nii moom mooy tax nit ñi Tiwaawoon gàmmu jotee nit ñi di bàyyi ko fu nekk dem fekkee ji burdo. Ñi nga xam mbir na bàyyi ma ne fajar si incha allahu taala bii la ñuy sikar. Xam nga ne burdo boobu du caaxaan.
Macha allah. Am na solo Cheikh Ibrahim Ka. Xam naa bëggoon nga wax rek ci actualité bi fi mu toll nii, mooy lu jëm ci Masalik bi, ku ne xam na ni le 27 bi lañ koy ubbi. Nga yëngu ci wàllum diine ak xeet yu mel noonu.
Waaw.
Ban jàngat nga ci?
Waaw sëñ Cheikh.
Xam nga ne mbégte la ci lislaam bi.
Waaw, mbégte la ci lislaam, parce que man dégg nga dafa am lu ñuy naan, xam nga latif. Xam nga latif ñaata la?
Latif.
Latif 129 la. Boo ko dóoree cinq prières moo lay jox maqaama Xaadim Rasul. Da lay jox 645, 645 moo jàpp garaatu Xaadim.
Moo jàpp garaatu Xaadim.
Moo jàpp garaatu Xaadim, moo jàpp garaatu Serigne Touba. Serigne Touba radiyallaahu anhu, dégg nga, 645 la. May joxe ndigal ku dégg nga garaatu Xaadim boobu noonu am na benn tur Yàlla bu mu jàpp. Képp ku dem ci Masaalik beene bu bees bee, wala nga dem ca màggal ga, boo ko fi sikaree bu ñu la sosoon màggal gi déwén sax da nga ko joxe.
Maanaam
turu latif bi ngay Turu latif bi ngay sikkar, am na benn code boo koy sikaree.
turu latif bi ngay sikkar.
Am na benn nom boo koy sikaree, boo demee ba Masaalik bii bu bees bii nii, wala nga dem Touba fee ca màggal ga incha allahu taala ci barabu Serigne Touba, boo ko fa sikaree incha allah te nga ànd ak yar ak teggin, ànd ak laab, déwén bu ñu la sasee màggal sax nga def ko. Waaw, déwén bu ñu la sasee sax màggal nga def ko. Te incha allah maa ngi amaat occasion, dégg nga, di wax keroog dama demoon Tubaab Jalaaw, dugal benn waaye xalwatu. Dégg nga, kooku dégg nga Yàlla def na muy taalibe Cheikh Béthio. Après moo duggee xalwatu nag, après si guddi si Tubaab Jalaaw si jàkka bi nga xam ne si kaw géej gi la nekk, jumaa jàkka Cheikh Omar Foutiyou Tall bi. Dégg nga, maa ngi ndokkeel ay kiyam bu baax. Foofu moom taxee riyaada bi ma xëy guddi ñu woon ma Cheikh Béthio mu ngi ñëw mook Cheikh Saliou. Mooy photo boobu nag mu ngi jël tànkam bi, boppam bi teg ko ci tànkam bi. Dégg nga, taalibe yi muy waxtaan ak taalibe bi, waaye nag moom Cheikh bi moom am na lu ma wax nag. Waaw, Cheikh bi am na lu ma wax, billahi lazi, Cheikh bi am na lu ma wax. Waaye nag am na lu ma wax, waaye nag am na lu ñu bind si kii bi, mooy xasida boobu in qaadatil ujura wal masaalihu bi tayya wala jës bi wa inni saalihu. Waaw, foofu nag Sëñ Tuubaa mu ngi naan ma Yàlla dëxëñal na ma may yeeg, dégg nga, teraanga yëpp teg ko sama loxo bi, waaye nag foofu mu ngi junj Cheikh Saliou. Kon maa ngi nuyu taalibeem yëpp fépp fu ñu nekk ci réew mi, bitim réew bi, nuyu soxnaa mi yooyu yëpp, macha allah, musuma koo teg bët nag.
Cheikh bi.
Waaw, musuma kaa teg bët ba ni muy fàddoo. Waaw, musuma kaa teg bët ba ni muy fàddoo, waaye maa ngi ziare ñëpp, taalibeem yëpp, rawatina ba ma xëyee suba si la ma waaji woon ne ma sama waaji faj na.
Macha allah.
Waaw, mu jox ma li may jox, ma teg waa ci yoon bi ala kulli haal. Waaw.
Macha allah, am na solo. Looy tàggoo?
Waaw sëñ Cheikh, lu may tàggoo moom.
Nga joxe numéro yi rek.
Dégg nga, xam nga dafa am li fi maam yi bàyyi. Li fi maam yi bàyyi, dégg nga sëñ Cheikh sax damay bëgg may tudd balaa maa tàggoo. Dafa am benn salaatu boo xamante ne ni moom la Serigne Touba radiyallahu taala anhu moom la joxoon, dégg nga, ki ñuy naan, dégg nga, maam Thierno Birahim Mbacke. Ñu gën koo xam ci ndaama daaru bi ñuy bàkk di ko kañ ci cant yi. Benn salaatu bu mu ko jox, salaatu boobu mu ngi si Irwaahu Nadim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Man lu ma lay wax rek dafa am firnde. Dégg nga, salaatu boobu tamit mu ngi ci, dégg nga, téere Mawlana Cheikh Ibrahim bi ngi naan Jawaahiru Rasaa'il bi nga xam ne foofu moo dajale leetaram yi. Dégg nga, téere boobu noonu, salaatu boobu noonu Sëñ Tuubaa da ko ne maam Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dee koy jàng Da ko jàng ba ni mu ñibbisee, boo ko jàngalee dinaa ñibbisi. Te barke salaatu boobu dem ñu ngi ci Yàlla may na ci xam-xam boo xamante ni képp ku dem tukki bañ a ñëw, wala képp ku tukki càng ne foofu def li nga xam ne seen mbokk jaaxle, bëgg ñu ñëwaat, nga am ci tawfeex, incha Allahu taala bu ñu jëflante yow sa xol dana sedd. Waaw, incha Allahu taala.
Mooy ñu nekk bitim réew yàgg fa ak yooyu.
Waaw, ñu bitim réew yàgg fa, ñu fay ñoom du seen tayaange, dañ leen di naawtal, yóbbu leen seen xel yi foofu noonu, duñ mën a ñibbisi ak yooyu noonu. Kuñ ci jëflantee rek, incha Allahu taala, Yàlla dana la defal tawfeex tey si.
Macha Allah, nga tàggoo, joxe numéro téléphone yi.
Waaw, li may tàggoog moom nag, li may tàggoog mooy suñu maam yi. Ñu Cheikh, suñu maam yi, parce que lépp laa ilaaha illallah. Man de si laa ilaaha illallah laa jàpp. Ndax Serigne Touba def na aqfaaliya sirral masuunallahu hubban wa laa ilaha illallah. Man Serigne Touba, Yàlla dëxëñal na ma secret baatin baatin mooy laa ilaha illallah. Bàyyi juga fee ne fa qultu laa ilaha illallah Muhammadan arsalahu ilahu, dégg nga, fa faada minni, dégg nga, fa faada minni. Dégg nga, man Baye Niass, dégg nga, Yàlla ba ma sikkaree, Yàlla dëxëñal na ma mbooleem muy mbóotu bi nga xam ne moo gën ci mbóot yi muy laa ilaha illallah. Dégg nga, beneen bi tamit mooy Taysiir, Sëñ Babacar Sy radiyallaahu taala anhu bi nag Taysiir, dégg nga, moom maanaam mooy yombute. Waaw, yombute. Burdu bi sax am na ay borom xam-xam ñu koy firee buru. Buru mooy naam burdu maanaam daal, maanaam buru moo daal mooy xéewal daal. Mooy li nga xam te ni lépp lay baaxal yowtal. Ñun daal nañ jàpp si kilifa yooyu. Seydina Limaam Laay, boo demee, dégg nga, fee am na benn code booy sikar ci géej gi, Yàlla day ibbi si xéewal. Loolu yëpp ay doom ay xéewal yoo xamante ne lu fi suñu maam yi bàyyi la woon. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ala kulli haal. Dégg nga, ba képp kuñ jëflanteel rek, incha Allah sa xol dana sedd. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di waxaat ne, dégg nga, Khalifa Sall, Yàlla na ko Yàlla génne fa mu nekk. Di waxaat ne Taïb Socé, Yàlla na ko Yàlla génne fa mu nekk, parce que yëpp ay njumte la rek. Dégg nga, doomu aadama moom nii la demee, te àdduna bi moom nii la ko Yàlla sosoo. Ala kulli haal, kon xaqa qadrihi Wa miqdaari azim.
Numéro yi rek.
Waaye numéro yi, dégg nga, 77 la, 680, dégg nga, 692 74 11. Am na benn Expresso bi naan 70, dégg nga, 564 28 24. Am na Tigo bi naan 76 886 62 02. Incha Allah, ala kulli haal, maa ngi lay ndokkeel, di nuyu sa partenaire bi bu baax a baax. Incha Allah, ala kulli haal, beneen yoon, macha Allah.
Jërëjëf.